Jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun seen site bi di Thiès Info, di leen nuyoo rek bu baax a baax, amati rek mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk rek ci suñu ay interview, waaye itam nag yenn saay yenn occasion yi bu ko laajee nag ngir itam nag dimbalante suñu biir, ndax ku ne xam na ni jamono neexul. Te nag yenn saa yi itam nag képp kenn ci ñun mën nga toog ci situation bu nga xamante ni da ngay tëdd feebar bëgg ku la jàppale. Tey nag ñoo ngi fii ci diwaanu Thiès kaay, quartier mën na wax ne itam Somme wala itam nag Congo, ci itam nag suñu benn frère bu nga xamante ni dafa feebar bëgg nag ku ko dimbali. Xam naa itam nag dama koy bàyyi moom ñu waxtaan ak moom un peu rek, même bu dee itam nag wax ji dina xaw a jafe tuuti, waaye nag ndimbal rek moo tax itam nag ñun itam ñu bëgg am ay kàddoom ngir yéen itam saa su nekk rek bu ko laajee ni ngeen di déggee ay malade di wax, ngir itam daal képp ku nga xamante ni mën na ci jàpp daal di jàpp. Sëriñ bi ñu ngi leen di baax. Noo tudd?
Man Momar Niang.
Dëkk fan?
Cité Ousmane Ngom.
Ñaataat nga am?
25 ans.
Dafa mel ni Yàlla dafa teg benn nattu la moon dal.
Waaw, Yàlla teg na ma nattu, yàgg nag man tuuti nag ñuy faju rek, mais boobu ba léegi mënuñu, feebar bi mënuma cee am wér daal. Waaw.
Depuis ñaataat yaa ngi tëdd feebar?
Waaw, bu ma tëddee léegi de war na ma 2 ans yooyu.
Kon daal 2 ans daal yow mënuloo sa bopp daal.
2 ans daal mënuloo ma sama bopp dara, waaw. Nee nañ ma il faut ma def opération pour cœur bi ak kii bi daal. Rein bi.
Nan ngay dundee feebar?
Ah, feebar bi métti na, métti na daal. Waaw, ndax chaque jour booy dem Ndakaaru di nga fay paas, paas yi metti na, garab yi tamit, ordonnance yi tamit tar na. Suñu waa kër moom jënd nañu ba fu mu toll ni mun naa ne daal lépp lu ñu yoroon def nañ ko ci man. Waaw, man munuma leen a fay daal. Man daal moo sañoon mu amoon daal ku ma dimbali te Yàlla tax, waaw, ma jël. Waaw, ndax fu mu toll nii moom dem nañu ba xaalis bu ñu fajoo sax yoratuñ ko nii. Waaw, paas bi sax fu mu toll dañ koy takkale mi métti.
Daf mel ni tey sax waroon nga dem hôpital waaye paas moo tax mu demoo.
Waaw, tey jii waroon naa dem, mais fu mu toll nii paasa tax mënuma dem. Waaw, sama yaay ngi nii moom it tëdd, dafa feebar. Waaw.
Te moom mënul tëdd ndax li nga
Suukar te moom mu tëdd ma tëdd, bu mu tëddee ma tëdd, defe naa ne dara du faju ndax moo may jox paas. Bu jaay jee saa jaay jee ba ñëw ci lu muy jaay ci lay génne paas, ci la may jox ma paas. Waaw, fu mu toll nii nag bu demee nag ba tëdd mënatul nag, fu mu toll man moom mun naa ne affaire yi day xaw a metti daal. Waaw, man daal mu amoon ku ma dimbali daal, loolu laa mën a wax ma jël.
Ngir nga mën a opérer.
Waaw.
Kon daal kon xol bi daal ak rein bi kon nga war a opérer.
Waaw, moom laa war a opérer, waaw.
Kon mbokk yi ñun ñoo ko déggandoo, xam naa ne moom waxam demeewul noonu, dafa xaw a métti, waaye daal lu ñu ci mën a jàpp daal maanaam opération la bu nga xamante ni buñ ci itam nag jàppee dina baax, ndax yenn saa yi mu war a dem rendez-vous jóge Thiès dem Dakar, mais itam sax oto bu ko yóbbu prise en charge bi dafay métti, ndax tey rek waroon na dem hôpital, mais booy juróom day jaay di taaba taaba, garage la nekk di itam nag jaay lu mu am xañ këram waaye jox ko ngir doom ji mën a jug. Xam naa nag itam nag yaayam rek la ñuy jéem itam nag moom itam am ak moom itam nag ay itam nag kàddu yu nga xamante ni dina ko weccoog ñun. Yaay booy mën nga ñëw itam toog nii rek ñëw ak yow ci yaatal ci li nga xamante ni moom moo di mbir mi. Yaay booy, gannaaw bañ la ma sawoo, tur beeg sant bi naka la?
Xuja Ka la.
Xuja.
Xuja Ka.
Dëkk Thiès ka ci cité Ousmane Ngom.
Waaw, maa ngi dëkk quartier Ousmane, cité Ousmane Ngom, Thiès.
Yow yaay Momar Niang mi?
Maa yaayam, waaw.
Moom feebar bi naka la dikkee ak moom?
Feebar bi de yàgg na moom, depuis muy xale ba mu amee 4 ans ba tey ñu koy dund, mais cardiaque lañ ko doon faj. Xamuñu woon ne feebar bii la. Après daal la ñu doog a xam ne feebar bii la, mais moom 4 ans bi mu jongee hôpital régional am nañ fa 2 mois suuf gi neewi, mais nag cardiaque lañ ko doon faj. Après muy faju 5 ans tamit, Saint-Jean daal la mujjoon di faju, ñu ko yóbbu foofu, di ko yóbbu foofu, ba mujj gi daal Saint-Jean ñu ne nañ koo jël yóbbu régional, parce que comme commencé na dialyse, ñoom amuñu appareil yooyu. Ci la ñuy demee régional nag, di entrer foofu di génn, di entrer di génn, ba mu commencé dialyse nag ñu dem Dakar. Dakar nag la commencé dialyse IASO. Mu commencé dialyse ak léegi daal mot na 2 at.
Mais xol bi daal.
Xol feebar bi moom dundoon na ko lu yàgg.
Mais xanaa daal kon xol bi daal kon la war a opérer.
Waaw, xol bi daal la war a opérer ak rein yi. Waaw, problème mu rein la daal ak xol.
Mu nekk lu metti, yaay booy.
Waaw, metti na parce que man maay daw yëpp. Su ma yeboon ne la kër gi maa yor seen lépp. Yenn saa dama leen di xañ añ sax jox ko paas pour mu mën a dem Dakar. Xale yi bu ko defee man leen xaar leen ba ngoon ngeen defar leen, ndax ñoo leen mën a wàcc kii mu dem. Man diabétique laa. Démb dama demoon baas sax, sama ordonnance yaa nga ne ma te génnuma ko sax parce que moom du ma mën a wàcc ay garabam di jënd sama garab. Garabam moo gën a taxaw daal. Waaw, lu ma am daal moo tax may daw. Man daal lu ma jaay suba ba ngoon jot moom laa koy jox. Su demee tey, démb la demoon, mun tey jii mu war a dem, mais tey paas moo taxoon demul. Léegi nag suba la war a demaat. Suba bu xëyee dafa war a dem, mais heure yi muy dem presque ay 1 heure 2 heures, parce que mu mën a bokk ci ñu njëkk koo jël daal, mu mën a teel a ñibbisi. Waaw, day dem Dakar nag. Fa lay defee traitement.
Mais tey jii war nañ ko opérer, ñaata ci xaalis ci xayma moo ko war a faj?
Ah, opération bi de, kooku biñ ko laajee nee na ay 800 000. Man nag nee naa ko awma loolu, xanaa ma jéem a sàkku ci nit ñi rek, waaye man yoruma loolu, ndax man jigéen laa, damay daw rek. Maa yor sama njàngi doom, maa yor sama sàtt kër yëpp, maay def lépp.
Moom mooy sa taw?
Kii du sama taaw, am na mag. Waaw, am na mag.
Moom mu ngi doon jàng wala jotul woon jàng sax?
Doon na jàng nag, mais bi ko feebar bi sonalee dafa bàyyi jàng bi. Bi mu dem dañ naan cardiaque la ak loolu, dafa bàyyi jàng bi. Ci la bàyyee ndax booba mënatul a dem jàngi. Day tardé rek. Ba mujj gi ñu bàyyi jàng bi.
Kon daal yow li nga ci ñàkk ci xaalis kon bëri na.
Bari na ma. Ah, man li ma si yor si xaalis, jëloon naa sama xaalis bu ma war a defaraat sama kër gi pour terrasse yëpp, si moom la yemaat. Li ma waroon a defaraat kër gi yëpp ci moom la yem. Lu ma am daal ginnaaw Yàlla damay daw. Ordonnance si seer na. Garab bi si gën a yomb 15 000 lay jar ci ordonnance am. Mais damay daw rek, bu ma jëndee bii tey, bu subaa ma jënd bee, bu ginnaaw subaa ma jënd bee, noonu laa koy def ba muy mat, ba garab yi mot, ndax aw ma njëgam. Damay nit ñee may dimbali rek yenn saay.
Kon daal bu ngeen amoon xaalis bi tey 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 moom dina mën a def opération am.
Waaw, bu ñu amoon xaalis bi tey tey dina mën a def opération, ndax loolu moo ko teree opéré, te man jigéen laa, aw ma doole jooju. Mënumaa dajale loolu.
Ndax c'est la première fois muy opéré?
Kan moom? Waaw, Mos na opéré, temps yi la opéré woon na.
Mos na opéré. Mais instant encore daal dafa war a opérer encore.
Dafa war a opéré cœur daal la ñu wax. Waaw, opération cœur la war a def, ndax poumon yi ñooy am problème.
Mbokk yi, mu ngi noonu, am nañu yaakaar ni incha Allah comme nag fi ñu ko daan jaaree, ndax xam nga dañuy naan nit moom yéen rek nga am, waaye yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk ci biir réew mi ak ca bitim réew, rawatina nag yéen ñi bàyyi xel seen émission bi di revue de presse ak fait divers, comme ni nga ko defee woon ci kaw Mame Mor Sarr, comme ni nga ko defee woon ci kaw Ndeye Amy Sène, comme ni nga ko defee woon ci kaw Chimère, yooyu yëpp mbokk yi yéen a ko sëkkatoo ci 10 fan jàpp 15 fan mu daal di mat. Kii nag suñu frère la, gis ngeen yaayam di liggéey sax, di dem garage, di kii nekk diabétique, war a itam nag andi ci kër gi. Yenn saa sax dañuy xañ kër gi ngir itam nag suñu frère bi daal di wér. Kon nag mbokk yi, lii nag benn itam flambeau la bu nga xamante ni bis ni ki tey jàpp naa ni ñun sénégalais yi ñoo koy porté itam nag daal di fexe daal ba itam nag moom mi mu opéré opération bi daal di itam nag réussir, mu doxi ay soxlaam, ndax waajur bu soxla nag gis say doom di xëy di liggéey di la andil. Waaye nag bu ñu demee tey ji ba moom waajur toog dangi dangi xañ ba om léppam dem itam nag jël war a feebar itam saa faj, waaye moom xañ fajoom ngir doomam ji. Mbokk yi, loolu am nañ ci yaakaar. Xam ngeen fi ngeen di jaar ak Thiès Info, numéro yaa ngoog 77 618 62 08, 75 525 52 16 mbokk yi, wala itam sax 77 531 25 79 ngir am plus d'information ca la nga xamante ne nag moom moo jëm ci kaawu ki nga xamante ni moom moo di Momar Niang mi di suñu frère, toll ci 25 at mbokk yi. Kon daal objectif bangoog mbokk yi, balaa 2 semaines bëgg nañu daal la nga xamante ni moom moo di 800 000 daal di mat, ñu ñëw ànd ak ñoom Accompagner leen ba itam nag mu opéré daal di wér incha allah, ne ko Thiès Info DV saa su nekk rek mbokk yi. Man nag maa ngi tàllal loxo kilifa yi nekk ci biir réew mi, waaye tamit ña nga xamante ni ñooy bàyyi xel revue de presse bi ak fait divers bi, ndax chaque jour bu lii ñëwee seen dërëm, seen ñaar dërëm, seen téeméer, seen ñaar téeméer mooy tax itam nag mbokk yi ñu am la nga xamante ni bëgg nañ ko ngir nag dimbalante suñu biir mbokk yi. Yàlla na wér, Yàlla na itam nag wér dem bay doxaat ay soxlaam. Loolu mooy objectif bi. Mamor, dafa mel ni sa xol dafa fees lan? Yàlla baax na, xam naa ni daal xol bee tooy. Yaay booy, kon kàddu gu mujj gi moom.
Waaw, kàddu gu ñu ma leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal fi ngeen bëgg a yegg, yal na leen ko suñu borom yóbbu. May ñaan rek képp ku ko mën a dimbali te Yàlla rek tax nga dimbali ko, ndax man daal maay daw di ci def. Waaw, man daal maay daw di ci def, dew ma ci ay social, dew ma fenn nag, damay daw rek di ci sotti. Waaw, tey jii daal magam ji moo ma ne am na ñu ko war a seet si ñu, waaw, pour ñu defal ko, jéem koo defal social ba xam. Mais man mosuma dem ci yooyu sax.
Incha allah, incha allah. Am nañ yaakaar ni que mbokk yi loolu lépp dina réussir incha allah rabbi. Jaajëfal baax baax itam Adama Ndiaye mi nga xam ne daanaka itam nag kaa bii nii comme ça su nekk rek moom itam nag moo ciy taxaw ci ay nit itam nag yu nga xamante ne dañuy ñëw jaar ci moom, moom itam nag ñu mën koo jël ngir mu réussir mbokk yi. Rendez-vous fii ak ay fan incha allah, comme objectif bi rek ñëw wàññi ba mu mat jox ko yaayam mu dem fa gi doomam mbokk yi. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.